Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Amma baad, mbokki jullit yi, maa ngi dénk sama bopp ragal Yàlla, di leen ko dénk. Tey noo ngi ci juróomeelu ponk ci ponki gëm Yàlla, te mooy gëm bis bu mujj ba, al yawmul axir, ak la fay xew ci ay xew-xew yu mag. Bis boobee mooy bisub dekki ba, bis boobee mooy gisub génn ci bàmmeel yi. Yawma yunaadi al munaadi min makaanin qarib, yawma yasmauna sayxata bil xaq, zalika yawmul xuruj. Borom bi nee na kenn ku nekk wootekat ba day mel ne ci sa buntu bàmmeel la taxaw, jege la lool, ñéppay dégg woote ba. Nee na keroog mooy bisub génn ba. Borom bi ne na ngeen xam ne saa mu yowmal xiyaam luy dikk la, amul benn sikki sàkk ci dikk googu. Suñu borom tabaraka wa taala dana dekkal mboolem ku nekkoon ci bàmmeel. Bis boobu mooy bis ba nga xam ne ci la suñu borom tabaraka wa taala di dajale bindeef yépp, ndax bis ba xew-xew yu baree fa am. Ma ngay tàmbalee ca wolu buftu ba génn ca bàmmeel ya. Bu ñu génnee ca bàmmeel ya di tasaaroo, yawma yakunu naasu kal faraasil mabsuus, bis boo xam ne nit ñi dañuy mel ne ay lëppaa lëpp yu ñu jëri, fu nekk ñu naaw jëm fa. Moo tax ñu di leen dajale. Wa xasarnaahum falam nuqaadir minhum ahada, dañ leen di dajale, duñ ci bàyyi kenn, ñéppay dajaloo, ñéppay dajaloo ci bis boobu. Suñu borom tabaraka wa taala rek la jaam ñi ci li ñu jiitaloon ci ay jëf, fay ñi nga xam ne dañ doon rafetal ci xeewal ya nekk ci aljanna, waaye gàcceel ñi nga xam ne dañ doon ñaawal, dañ doon moy ci mbugal mu sax ma nekk biir safara, wal iyaasu billah. Borom bi ne qul inna al awwalina wal axirin la majmuuna ila miqaati yawmin maalum. Na nga wax ne ñu jëkk ña ak ñu mujj ña ñépp suñu borom dana leen dajale ci datu bis boo xam ne bu mu xam la moom borom bi tabaraka wa taala. Gëm bis bu mujj ba di yowmal xiyaam bokk na ci, wala sax mooy li gën a màgg ci ponki gëm Yàlla yi gannaaw bu gëm suñu borom tabaraka wa taala jàlle. Moo tax ngay gis lu bari ñu koy lënkale gëm Yàlla. Borom bi di wax ne in kuntum tuminuuna billahi wal yawmil axir, wala muy wax ne man kaana yuminu billahi wal yawmil axir. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam itam di ko wax ci ay xadis yu bari, man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yukrim dayfa, man kaana yuminu billahi wal yawmil axir fal yaqul xayran aw liyasmut. Ci xadis yu bari yoo xam ne day lënkale gëm Yàlla ak gëm bis ba nga xam ne mooy bis bu mujj ba. Gëm yowmal xiyaam nag dafay tegu ci gëm bis ba, am ci yaqiin, wa bil axirati hum yuqinuun. Warta yam rek ci gëm, waaye yaqiin nga ci war a am. Yaqiin mooy loo xam ne bu ñépp ne woon amul it, yow nga xam ne am na, doo ca génn, ndax am nga ci lu la wóor. Day laaj itam nit ki am kóolute ci maandu teg suñu borom tabaraka wa taala ak xikmaam, ndax suñu borom tabaraka wa taala du yamale ñi nekkoon fii di def lu baax, di topp ay digalam, di wattandiku ay tereem, ak ñi nga xam ne dañ fee nekkoon di ñaawal, du ñu def ndigal Yàlla, du ñu bàyyi ay tereem. Borom bi ne moo ndax da ngeen a defee ne damay def ñi gëm Yàlla doon jëf-jëf ju baax di leen yamaleeg ñi nekkoon ci kaw suuf di yàq, wala ndax dañuy def ñi ragaloon Yàlla di leen yamaleeg ñi nga xam ne ay kàccoor lañ? Am najalu lazina amanu wa amilu salihat kal mufsidina fil ard am najalul muttaqina kal fujjar. Fees na dell ci alquran ak sunna yonente bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam tudd xew-xewi yowmal xiyaam, tàmbalee ca walu boftu ba ba kenn ku nekk di teeru ci kanam gu mujj, fariqun fil janna wa fariqun fi sair. Suñu boroom a ngi wax ne bu ñu wolee buftu ba, képp koo xam ne wal gu jëkk ga ku fi desoon di dund da nga faatu. Fa sayiqa man fi samawati wa man fil ardi illa man sha Allah, lu dul ña ca suñu boroom génne. Bu ñu wolee warum ñaareel ga, mboolem ku faatu woon da nga jógaat, fa isa hum qiyamun yansuruun. Wa asraqatil ardu bi noori rabbiha, dana keroog suuf si dana leer nañ ci leeruk suñu borom tabaraka wa taala. Ñu daal di teg téere yi nag, téere yi jëf yi. Wa ji abi nabiyin, ñu andi yonent yi, yonent bu nekk ñëw di seede xeetam. Wa suhada wa qudiya baynahum bil xaq, suñu borom nag daal di atte diggante bindee fi ci dëgg. Wa hum laa yuzlamuun, duñ tooñ kenn.
Wa wufiyat kullu nafsin ma amilat, bakkan bu nekk ñu matalal ko payug la mu jëfoon, moo xam lu rafet la wala lu ñaaw la. Wa huwa a'lamu bima yaf'aloon, suñu boroom moo xam liñ doon jëf. Ci bis boobu kon ci la ñuy tasaare téere ya, kenn ku nekk ñu jox la sa téere jëf, ku nekk bu keroogee da nga xam li nga jëfoon. Moo tax ñu lay wax ne iqra kitaabak kafa bi nafsika al yawma alayka xasiba. Ñi nga xam ne dañoo gëmoon Yàlla, doon topp ay ndigalam, danañ bég lool ci jël gi ñuy jël seen téere ci seen loxo ndeyjoor. Borom bi ne fa amma man utiya kitaabahu bi yamini, koo xam ne téereem jox nañ ko ko mu nangoo ko ci loxo ndeyjooram, da ciy bég lool ba day mel na da koy wan ñim dendal, nan haa um iqra'u kitaabiya inni zanantu anni mulaqin xisaabiya. Li ma may lii day tey mooy bis bii tey dama koo gëmoon, dama koo waajaloon. Borom bi ne kooku day fa huwa fi isatin radiya, mi ngi ci dund bu ñu gërëm, fi jannatin aaliya, ci àjjana ju kawe, qutuufuha daaniya, meññet ma lu jege lool, kulu washrabu hani'an bima aslaftum fil ayaamil xaaliya. Yu leen wax ne lekk leen te naan ci sababu li ngeen jiitaloon ci jëf yu baax ca bis ya nga xam ne wéyoon na ca àdduna. Amma ki weddi woon Yàlla, ki nekkoon ab kàccoor, ki toppoon bakkanam, keroog dana tiit lool. Moo tax téere ba da koy ragal lool, naan maa li haasal kitaab laa yuxaadiru saxiratan wala kabiratan illa ahsaaha. Ci bii téere, téere boo xam ne du bàyyi dara lu mag wala lu ndaw lu dul ne bind nañ ko ci. Borom bi ne kooku mooy kii nangoo téereem ci loxo càmmoñam. Wa amma man utiya kitaabahu bi shimaali fa yaqulu yaa laytani lam uta kitaabiya, aka neexoon téere bii ñu bañ ma ko jox, ndax man walam adri ma xisaabiya, xaw ma woon luy réglé. Ba mu nekkee fii ci àdduna bàyyiwul woon xel dara, jàpp na lu weesu rek weesu na. Yaa laytaha kaanat alxaadiya, muy wax ne aka neexoon deega ma deewoon ma jaare foofa rek bañatee dekkiwaat. Maa axna anni maaliya, alal jama amoon àdduna tey maa ngi di jëriñu ma dara. Halaka anni sultaaniya, sama palga ak sama nguur ga tey jëriñu ma dara. Borom bi ne bu boobaa wa wudi al kitaab, dañuy teg téere yi, loola mooy topp ca pang ma, dajale jaam ñépp ci benn barab. Fataral mujrimina musfiqina mimma fii, nee na kàccoor yi dañuy tiit lool ci li nekk ci téere bi, ndax xam nañ ne jëfuñu woon lu rafet. Wa yaquluna yaa waylatana ma li hadha al kitab, ñun day toskare ñeel nañu cey bi téere, laa yuxaadiru saxiira wala kabira illa ahsaaha, du bàyyi lu ndaw wala lu mag lu dul ne mi ngi ci biir, ndax borom bi nee na woon ahsaahu llaahu fa nasu, li ngeen di jëf de lu ci bari fàtte ngeen ko, waaye suñu borom moom takk na lépp. Wa wajadu ma amilu xaadira, danañ fekk mboolem lu ñu jëfoon mu teew. Wala yazlimu rabbuka ahada, du ñu tooñ kenn ci jiiñ la loo defut, wala bindal la loo defut, wala bàyyil la lu baax loo defoon te kenn bind ko. Bu boobaa danañu samp nag siraat, bu ñu jógee ca fa ñuy réglé ak fa ñuy peesee, ndax bu ñu seetee la ca téere ba noppi kenn ku ne jël sa téere, danañ leen peesal nag. Wa nadaul mawaasina al qista li yawmi alqiyama fala tuslamu nafsun shay'a wa in kaana misqaala xabatin min xardalin atayna biha wa kafa bina xaasibin. Borom bi neen al waznu yawma isin al xaq, keroog peese mooy dëgg, boole say xasanaat yi nga baaxle ak say aat ya, benn bu ne ñu teg ko ci balance. Fa amma man saqulat mawasinuhu, kooku day fa huwa fi isatin radiya, waaye wa amma man xaffat mawasinuhu fa ummuhu hawiya. Ñaar yooyu rek fa am. Borom bi nee na koo xam ne balaa si yiwam wat na, kooku day mi ngi ci dund boo xam ne bu ñu gërëm la. Waaye koo xam ne balaa si yiwam moo woyof, kooku day jëw wakaayam ëllëg mooy safara. Fa ummuhu hawiya wa ma adraka ma hiya naarun hamiya. Borom bi nee na dañ fekk mboolem lu ñu jëfoon mu teew, suñu borom nag du tooñ kenn. Suñ fa jógee nag mu gàtt ci siraat ci kaw safara, yonent yi dañuy taxaw seenu xeet di romb, ñuy ñaanaan allahumma sallim, allahumma sallim. Yonent bu nekk di ñaan ngir bëgg saw xeet mucc, ngir taraw taraayu tiitaangi ji nga xam ne moom lañ gis bu keroogee. Waaye nit ñi danañu jéggi siraat ci kem seeni jëf. Am na ñoo xam ne dañuy mel nag malax, ndax jëf yu baax yu ñu doon jëf, ñooy as-saabiquun as-saabiquun. Am ñoo xam ne dañuy mel ne ku war, am ñoo xam ne dañuy mel ne kuy dox, am ñoo xam ne dañuy mel ne kuy raam, am ñoo xam ne nag moom dañuy nërmeelu ca biir. Wala yaasu billah, moom la borom bi ne wa in minkum illa waariduha, amul kenn ci yéen lu dul dina fa ñëw. Kaana ala rabbika xatman maqdiya, loolu lu war la loo xam ne suñu borom dogal na ko ba noppi. Summa nunajji allazina taqaw, su ko defee nag ma musal ñi ragaloon Yàlla, ñoom dañuy jéggi rek jàll. Waaye wa nazaru zalimina fiha jisiya, ñi nga xam ne dañ doon tooñ Di bokkaale ak Yàlla, di moy Yàlla, di tooñ seen morom mbindeef, dañ leen di bàyyi ñu nar ñu la biir safara, wala yaasu billah. Mbokki jullit yi, gëm bis bu mujj boobu am na meññeet yu bari yu muy jariñ jaam bi. La ca jiitu mooy ku ko bàyyi xel gëm ko, dootoo xëccoo dara ci àdduna. Poñetum àdduna mi duut la jaral dara, dootoo jege fenn itam lu xaraamal. Ndax borom bi nee na qul mataau dunya xalil, bagaasi àdduna yi lu mu bari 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 lu néew la. Wal axiratu xayrun liman ittaqa, alaxira moo gën ci koo xam ne ku ragal Yàlla la. Waaye wala tuzlamuuna fatila, du ñu leen tooñ lu toll ne fatil, lu mu tuuti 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 duñ ko tooñ kenn. Bokk na ci gëm bis ba itam li muy jariñ mooy tënk bànneexi nit ki, mooy tax itam mu am ak dal, mooy tax itam mu am ak yamoo. Ndax koo xam ne gëmul alaxira, bàyyiwu ko xel, kooku du xañ boppam lépp lu bànneexam bëgg rek daf ciy jëm, ndax jàpp na ne lu weesu rek weesu na ko, ndax xalaatul taxawaay bi mu nar a taxaw ci kanamu borom bu ëllëgee, yaakaarul ab yool bu ko yàllay fay, yaakaaru itam, ragalu itam mbugal yowmal xiyaam. Kooku ana lan mooy dox digganteem ak ay bëgg-bëggam ak bànneexam ak bànneexi àdduna yi? Borom bi nee na innahum kaanu laa yarjuuna xisaaba, ñoom biñ nekkee ci àdduna dañ ne yaakaaruñu woon xisaab, jàppoon nañ ne lu weesu rek weesu nañ ko. Wa kazzabu bi ayatina kizzaba. Kooku nag wuute nag ki gëmoon ne day dajeeg boroomam, doon waajal bis boobu. Loolee day doon na waral ci moom muy jëf lu baax, di bàyyi lépp loo xam ne ñaawteef la. Ñooñu mooy ñi nga xam ne bu ñu duggee àjjana di laajante ci seen biir, kenn ku nekk nag di laaj sa morom, ñu ne inna kunna xablu ci àdduna fi ahlina musfiqin. Ñun de bañ nekkee ci àdduna dañoo tiitoon, bañ nekkee ci seen biir njaboot dañ daan tiit bis bii. Moo tax kon fa manna allahu alayna wa waqana azaba samum, Yàlla baaxee nanu, fegal nanu mbugalum bis bi tey. Mbokki jullit yi, war nañoo waajal bu baax bis boobu. Bis boobu li feeg nit ki jàllagu ko, am xelam wërta dal, wërta bari ay ree. Moo tax borom bi ne fal yadhaku xalila wala yabku kasira, dee leen ree lu néew tey jooy lu bari. Ndax àdduna ji sax léeg-léeg boo fi amee bis aw xew woo xam ne mi ngi dëlmal te la ca war mën a goo ko am, daanaka yow doo nelaw. Bu nit ñuy waxtaan sax wax jëdu la sax, kenn mënu laa taxaree, ndax rek di xalaat li nekk ci sa kanam. Wala nit ki tey am projet tribunal te xamagul nu muy demee, kooku dugg ci kaf, du ree, du caaxaan, du nelaw. Waaw, naka moom nag koo xam ne bis bu toll noonu mi ngi ci yow. Moo tax borom bi ne wa yazaruuna waraahum yawman saqiila, nit ñi day àdduna lañ bëgg, te moo ne day mi ngi ci seen kanam bis boo xam ne bis bu diis a diis a diis la. Kon nag mbokk yi, nañu waajal bis boobu. Borom bi wax na ni ñu koy waajal, nee na wa man araada al axira wa saa laha sa'yaha wa huwa mu'min fa ulaika kaana sa'yuhum mashkura. Koo xam ne alaxira bëgg nga faa mucc, da nga koy jëfal jëfam, jëfi alaxira mooy jëf yoo xam ne Yàllaa ko digle, nga roy ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam te mu sell, mooy al amalu saalix. Al amal as saalix loolaa dox yowmal xiyaam. Al amalu saalix nag muy jëf ju baax, ñett yooyu lay boole. Bu mu doon loo fent, bu mu doon loo xalaat, bu mu doon loo jële ci kenn, na doon loo jële ci suñu borom tabaraka wa taala. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam jottali la ko, wax la nañ koy jëfandikoo, nga roy ko ca loola, te itam nag ba nga koy def Yàlla rek tax. Loola mooy wasaa laha sa'yaha, te fekk na nga am tawxid, wa huwa mu'min, fekk nag sa ngëm Yàlla wér. Kookee day fa ulaika kaana sa'yuhum mashkura, ñooñu day seen jëf suñu borom tabaraka wa taala sant na ko te dana leen ko fay. Borom bi dellu waxaa ne fa man kaana yarju liqaa rabbi, koo xam ne gëm nga ne da nga dajeeg sa borom, na nga ko waajal. Loo koy waajale? Fal yaamal amalan saalihan, na jëf-jëf yu baax, saalihan, amalan saalihan, loolu ñu ci waxoon, na ci ñetti sàrt yooyu daje. Te wala yusrik bi ibadati rabbihi ahada, na wattu nag sori lool bokkaale ak borom tabaraka wa taala. Ndax kër jëf ci lu mu bari bari bari, bu ci bokkaale laalee rek lépp yàqu. Mais mel ne tey nga wàccoon ci aéroport, andi bagage bu baree baree bari, ñu gis ci benn cornet lu mu néew néew ci doroog rek, yow moom alku nga, ñàkk nga bagage te ca kaso ba ngay dem. Kooku nag kon jëf yi lu mu bari bari bari, bu ci bokkaale duggee rek dafa yàq lépp. Walaw asrak wala xabita anhum maa kaanu ya'maluun. Te loolu suñu borom ci yonent yi la ko wax. Bu ñu bokkaale woon rek, mboolem lu ñu jëfoon day yàqu. Wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko la in asrakta la yaxbatanna amaluk wala takunanna min alxaasirin. Mbokk yi, suñu borom tabaraka wa taala nee na na ngeen ragal Yàlla, te kenn ku nekk nay wéet ci ruqam di xool ba xam yowmal xiyaam lu mu fa am. Xam ngeen ne fii dafa mel dañ fay immigré, dañ fay tukki si, ñu tukki si na ci àll bi tukki, kenn ku nekk ma ngay yónnee ca réewam, di defar lu kër, di defar lu ay soxlaam, Ba bis buy ñibbi si xelam dal. Jamono bu nekk muy calcul di woote ba xam la ma doon liggéey lu fu mu toll. Kon fii dañ fay immigré rek, dañ fiy jaar di jàll. Kon li ñuy am dañ ko war di yónnee yowmal xiyaama. Wa ma tuqaddimu li anfusikum min xayrin tajiduhu inda Allah. Tuqaddimu, da nga ko fay jiital de, soo demee nga fekk ko fa, soo demee nga fekk ko fa. Waaye yóbbu woo dara, yaakaar ay yóbbante yu la yóbbante, loola moom du la jariñ. Rawatina nag su fekkente ne amoo carte d'identité bu mën a tiire tuyaaba ya foofa. Foofa carte d'identité tawxiid moo fay tiire ay tuyaaba. Li nga xam ne fii ci àdduna bu li nit ñi mandat woon, amoo pièce, amoo d'identité, amoo passeport, amoo benn këyit bu walaabal, lañ lay mandat doo ci jot, dañ koy delloowaat. Yow man xiyaam itam soo fa demee te yóbbaale wu fa tawxiid, ñaaral yi ñu la mën a ñaanal ak lu ñu la mën a defal ci sarax doo ca jot bu boobaa. Ndax lan? Wa ma manahum an tuqbala minhum nafaqaatuhum illa annahum kafaru billahi wa bi rasulihi. Ku fa yóbbaalewul tawxiid moom dara dootu ko mën a jariñoo. Ñi lay ñaanal njëggal sax bootu dañ ciy am bakkaar, ndax borom bi nee na maa kaana li nabi wallazina amanu an yastaxfiru lil musrikin walaw kaanu uli qurba. Ab yonente sax sëñut muy ñaanal koo xam ne dafa faatuwaale bokkaale, yóbbaalewul tawxiid, kooka kenn sëñu koo ñaanal njëggal. Ku ko ñaanal yow sax mën nga am bakkaar ci ñaan nga koy ñaanal. Mbokk yi, kon képp koo xam ne wóor na la da ngay dellu ci sa borom tabaraka wa taala, te loolu moom kenn war koo na xam ne nit ñi kay li ñuy nattable mooy ndax dekki am nag dekki amul, waaye dee moom ñépp ci d'accord moom, ñépp xam ne dañuy dee, ndax bis ba seen ñu ci teg bët. Loo xam ne nag porte bu njëkk bi ñu lay njëkk a ubbil muy bàmmeel dugal la ci, faw nga dugg ci, nga ne nag beneen porte topp ca. Kon li nga waroon def mooy soo bañee bañ a dugg ci porte bu njëkk bi nga bañ caa dugg. Waaye ay bunt yu bari ñu la dee lii moo ca topp, lii moo ca topp, nga ne dee moom am na, waaye gannaaw dee moom dara topp ci, waaye faw nga dee. Ah, loolu rek moom boobaa ku koy def mi ngi ci loo xam ne du lu wóor. Yëg na dana dellu ci boroomam te dana ko régler ci lépp lu mu doon jëf, moo xam lu rëy la wala lu ndaw la, lu nëbb la, lu feeñ la, dara du ca nëbbu, léppay feeñ. Borom bi ne in kullu man fi samawati wal ard illa aati rahmani abda laqad ahsaahum wa addahum adda wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati farda. Nee na amul kenn ku nekk ci asamaan wala nga nekk ci suuf lu dul da nga ñëw présenté wu ci kanamu Yàlla. Te boo fay présenté wu ab jaam dong ngay tudd, illa ati Rahman abda, amul weneen tur bu fa nit di tudd. Nee na ñoom ñëpp Yàlla recensé na leen, takk na leen, lim na leen, kenn du jaawaloo, kenn du réer, kenn ku ne am nga sa matricule bopp. Laqad ahsaahum wa addahum adda wa kulluhum aatihi yawma alqiyamati farda. Koo xam ne nag gëm na loolu, gëm suñu borom tabaraka wa taala, xelam ak xolam di dunde ci tudd suñu borom tabaraka wa taala, mu dëggal yonent yi, jëfe li nga xam ne moom la suñu borom digle ci sharia. Inna ja'alnaaka ala shariatin min al amri fattabiha. Kooko mooy kii texe bu ëllëgee, mooy ki nga xam ne suy bëgg a génn àdduna, malaaka yi koy jël si dañ koy bëggal ne ko yaa ayyatuha nafsul mutmainna, yow bakkan bi nga xam ne dem nga ba am tumaniina, dem nga ba dal sax ci ndigali suñu borom, bàyyi ay tereem, irji'i ila rabbik, kaay nga dellu ci sa borom, raadiyatan mardiya, nga gërëm mboolem lu la suñu borom tabaraka wa taala defal, waaye suñu borom itam gërëm na la. Fadxuli fi ibadi wa duxuli jannati. Allahumma inna nasaluka fi alal xayrat wa tarka al munkarat wa hubbal masakin wa an taxfira lana wa tarhamna xayra maftunina wala mubaddilina wala muxayirin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala abdika wa rasulika Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain.